Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ami internet fi ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes, ñu ngi fii ci 2STV. Gis ngeen nag lépp li nga xam ne waa 2S ñu ngi koy waajal muy 22e anniversaire bu 2S suba ak jàmm. Ñu toog ak see ki nga xam ne mooy suñu sœur di Sophia, doon animatrice fi kër gi fii di 2S, waaye tamit doon ki nga xam ne mooy PDG Sophia Events. Ñu war a waxtaanee li nga xam ne mooy préparation événement, waaye tamit waxtaan lépp loo xam ne suba fii lay xewee ci 2S. Ma sœur Sophia, maa ngi lay ziar, di am mbégte toog ak yow.
Diaz mon frère, maa ngi lay ziar bu baax, di am mbégte. Wax dëgg Yàlla ngeen ñëwaat seen kër, ndax fi seen kër la. Di nuyu internet yi toog di seetaan yëpp, di leen ziar encore une fois.
Macha Allah, 22 ans ça se fête fii ci 2STV. Ku wax 2STV wax Sophia, wax keneen, mais cette année ci yow la ñu jiital ci kanam. Donc bëggoon nañ xam préparation bi naka ngeen ko waajee.
Waaw, comme chaque année, ah, comme ni nga ko waxee, 22 ans ça se fête, et puis 22 ans c'est pas quelque chose de petit. Ndax xëy na 22 ans boobu ñu ngi ñu fekk sax ñuy nekk ay tout tànk yoo xam ne duñu fàttaliku sax lu bëri. Macha Allah, moo tax 2STV chaque année dafay jox gëdd téléspectateurs yi, te téléspectateurs yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoo ko safoo, di ko bàyyi xel à chaque fois, di ko gunge ba mu taxawal 22 ans de carrière, c'est pas quand même petit. Moo tax chaque année dañ koy préparer. Donc cette année ci aussi mu am innovation de taille bu ci am, parce que gisoon nañu ces dernières années anniversaire bi ni mu doon demee, organiser concours togg. Voilà, au passage di nuyu Bijou Ngoné, parce que moom moo ko daan def, ñu ngi koy fóon, moo nga sa États-Unis ak bébé bi. Donc voilà, année yi passé aussi gis ngeen ambiance bi nga xam ni sénégalais yi doon nañ ko gis par rapport ak événement bi jour 21 juin, mu dëppoog li nga xam ne mooy fête de la musique. Voilà, donc chaque année 2STV daf ciy def li nga xam ne moom mooy wareefam, comme télé culturel la. Moo tax à chaque fois vraiment date bi bu jotee, li ñu war yëpp dañ koy def ngir mën a gën a bégal téléspectateurs yi. Mais année bi dafa nekk lu particulier loo xam ni le casting était un peu lourd, parce que début bi ñi ngi doon viser tranche d'âge bi nga xam ni xew nañu fan yi, mooy xale yi nga xam ni vraiment ñoo nekk ci TikTok bi, xam leen bu baax a baax a baax, ñoom Fatou Ndiaye et tout consort. Mais quand même bu ñu essayé contacter leen, am na ci ñoo xam ne dañuy ne dañuy voyager. Donc am na ci ñoo xam ne aussi elles étaient injoignables, dañ leen woo mais duñu am retour. Moo tax te comme dans moins de 10 jours la ñu programme anniversaire bu jeudi bi passé, la ñu toog rek réunion, ñu ne pourquoi pas, parce que buñ ko tëbalee rek ak nawet bi dafay jéggi li nga xam ne moom mooy 21 juin, te boobu date historique la pour 2STV. Moo tax bi ñu réunion wee, ñu ne dañ koy def dans moins de 10 jours, ñu organiser déjà casting bi. C'était pas quand même facile parce que ñu bëri lañ ci bëggoon boole, mais il fallait tamit tànn ci ñoo xam ni gis nañu ñu ngi ci kanamu toilu internet bi et tout vraiment.
Ci casting boobu noonu, cette année ci dañoo gis ngeen boole ñaari génération, ndax ku wax Mbathio wax Mame Bassine, génération boobu ak génération xale yi bokkul, ndax Soda mun nañ ne bokk na fa bokk fa. Lan moo tax ngeen defee ko noonu?
Waaw, xam nga dañu bëgg boole ñëpp même génération, parce que mënoo jël ñi bàyyi ñi. Comme chaque année lay am, il faut ku ci nekk sentir sa bopp mal à l'aise. Mame Bassine joxe woon na avalam et tout, mais bon, dafa jënd billet te bëggoon na ko pousse wax dëgg Yàlla ndax programme bi, mais quand même billet bi cher na et puis voilà, c'était déjà programmé. Tey lay doog a dem voyage, donc mi ngi jéggalu.
Donc finalement moom du waay, ok.
Non, finalement moom mi ngi dematul ci concours bi, dafa voyager sànq rek ñu ngi déggante et puis mi ngi excusé wu bu baax a baax a baax.
Concours bi.
Donc voilà, aussi ñu am coûte que coûte ñoo xam ni dugal nañ leen ci, ku ci mel ni Alima Coppet, borom TFM.
Ah, Alima mujj na bokk, ok, macha Allah.
Voilà, donc voilà, moom aussi gars yi ñu ngi ko doon xaar. Am na Jaja mi nga xam ne Marie de Vipère, moom aussi casting am d'office la ko gars yi validé woon.
Waay, macha Allah.
Pendo moom mi ngi ci affiche bi. Li tax mu nekk ci affiche bi nag dafa jaaxal ñu bëri, parce que daaw moo jëloon première, mais comme moo jëloon première, c'est normal ñu sargal ko, nga xam ne moom mooy ñëw joxe couronne bi.
Waay, gis nañ mais bokkul ci concours bi.
Loolu lañ ci jublu woon, mais bokkul ci concours bi.
Ok.
Voilà, sinon aussi am nañu Soda Samb, Moom aussi gis nañu taxawaayam ci réseau yi ak ki nga xam ne moom mooy li ñu ci gën a marqué. Man sax boobu man maa def casting bi, muy Aïcha Ndiaye ak waa Biba.
Aïcha bu Medina. Ok.
Moom bañ toogee mu ne Aïcha Ndiaye pourquoi pas ñu duñ ko jël, parce que gis nañu aussi profil bi muy dégage, mu nekk jigéen mais nekk femme de ménage mindaan, nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ay nit lañu te jigéen la aussi, comprendre nga.
Waay.
Mënuñu def fête bu mel nii di sepp ñoo xam ne ay waykat lañ wala ay fecckat lañ ñoo xam ne xam nañ leen, moom mu nekk koo xam ne mu ngi ci coin di def ay contenu TikTok am, nit ñi di ko commencé bàyyi xel. Pourquoi pas ñu ne duñ ko may loxo mu ñëw bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ténor yi, ñi nga xam ne xam nañ leen, ñu ñëw bokk ci mbir yi. Bu ko defee moom aussi dafay permettre rek keneen ki nga xam ne moo nekkoon ci wetam doon def benn liggéey boo xam ni voilà ñu bëri dañ peut-être dañ koy sous-estimer, ñu gën a amaat seen bopp confiance ci ñoom, moo tax ñu jël ko boole ko ci biir. Et puis Oumou Sow aussi comme mi ngi Sénégal, te moom aussi ku ne xam na ni France, États-Unis lay jaabante.
Waay, Oumou Sow gis nañ ko ci waay. Waay.
Donc cette année ci mu fekk ko fi ñu wax ko ko, mu nekk nit ku baax aussi, wax dëgg Yàlla jël ko ak cœur ouvert, ñoo bokk ci vraiment ñu boole ko ci ak ki nga xam ne moom mooy kii Ndeye Gueye.
Ndeye mu ngi si aussi.
Waaw, Ndeye Gueye mi ngi si.
Waay.
Ndeye Gueye moom fi ñu toll nee na ku yéex a ñëw porte bi da koy tëj.
Da koy tëj.
Waaw, ndax moom gaynde la, moom vraiment moom aussi nit ku baax la, voilà.
Ok, mais gis nañ ci affiche bi Mbathio Ndiaye.
Waaw, Mbathio aussi tey la waroon jóge France.
Ok.
Waaw, mais déggante nañu. Et puis voilà, damay ragal aussi mu xaw a tardé un peu par rapport ak volam ak yooyu noonu, comprendre le temps muy egg ak yooyu.
Ok. Waay.
Mais bon, moo joxe woon avalam ba joxe photom ba ñu dugal ko ci. Donc voilà, ñu ngi doon déggante ba démb ci guddi. Donc voilà, ñu ngi koy déglu aussi à tout moment. Guddi gi bu ñëwee rek amul problème, xaalisam mi ngi fi ak ay matériel am. Sinon au pire des cas rek année prochaine ñu boolewaat ko si incha allah.
Ok, loolu du yàq dara ci seen organisation?
Mais non, parce que déjà am nañu benn découverte boo xam ne am nañ ko muy Raja, mooy Raja Rajaxe lakkale boo xam ne make up.
Raja Makeup, ok.
Waaw, nee na moom bu ñëwee ñëpp lay make up balaa ñoo commencé taal. Am naan fi ñu toll ni suba candidat yi nar nañoo am problème, ndax Raja nekk na koo xam ne moom du maye jàmm, mais yàqul dara suñu casting, parce que kuñ ci woowoon démb ci guddi rek da ngay valider, parce que nekk na concours boo xam ne képp kuy sénégalaise bëgg nga ci bokk.
Ok.
Man déjà sama ay plateforme TikTok bi ma ko dugalee, j'ai reçu pas mal de messages ci ñoo xam ne c'est des célébrités, dañu bëgg bokk.
Waay. Yu bëgg a bokk waay.
Donc ñun amuñu woon problème mu casting ci loolu, surtout année bi nga xam ne dañu ne nañu jël ñii rek, bu ko defee ñu xool, voilà, prochaine fois après ñu xool casting bi naka lay demee.
Waay.
Mais c'est pas quand même difficile, waaw, yàqul dara aussi.
Ok.
Et puis ñoom ñi ngi koy préparer bu baax, ku ne xam na ni réseau yi ñi ngi def ay live, ñi ngi def ay vidéo, donc propagé wu na un peu partout ci li nga xam ne moom mooy Sénégal ak bitim réew.
Ñu koy préparé waay. Oui, waay, c'est vrai waay.
Ñu ngi leen xaar incha allah suba.
Ok, ñu ñëw ci événement wu demee bi, dina am lakk dibi, am concours togg. Lakk dibi bi su ma juumul góor ñi ñoo koy def, lu ci mel ni ñaari dof yi, Pawlish ak Ouzin, ainsi de suite, ainsi de suite, sama copain yooyu noonu.
Yaa leen tudd, yaay tooñ sama góor yooyu. Waaw, lakk dibi bi daaw dañ defoon dépeçage mooy fees.
Waaw, fees waay.
Donc cette année ci aussi ñu ne dañuy rester dans le même contexte, def dibi, jël Pawlish, jël Ouzin, jël aussi Medza, moom tamit xale bu xew la fan yi, jël aussi ñamaxit.
Waay dibi waay. Medza waay, Medza waay. Waykatu sax
Waa jël mooy waykatu kan ñëpp ko bëgg, mais Medza mi ngi ñuy napp, sonn nañ.
Saliou Mbéri la waaw.
Jël ñamaxit aussi, ñamaxit moom nee na bu ñëwee dafay soppi fii ganale Màkka.
Bilaay sonn nañ waay, waay ñamaxit waay. Waaw, moom star la waaw, ndeysaan.
Waaw, nee na il faut mu toppandoo Moustapha Mbaye.
Comme si contexte boobu lañ nekkee waaw.
Waaw, ñun daal ñu ngi nii rek, xam naa sénégalais yi nar nañ reewati bay bëgg a dee.
Waaw. Yàlla baax na.
Ak aussi 2STV, parce que bu ñu nee anniversaire 2STV, il faut quand même mettre en avant nos animateurs, nos collègues animateurs et nos collègues animatrices, parce que j'ai décidé jox mbana 2STV, jiital ci Mbodja Mbaye.
Waay waay waa 2STV waay waay waay.
Ku ne xam na ni temps yële passé la génn sama yaay ji, donc c'est quand même préférable ñëw ñu jox ko mbana, gën ko mettre ci société bi, mayaat ko loxo, parce que aussi juumte du wees, jàll na.
Mbojo waay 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 waay. Société bi c'est vrai waay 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 waay.
Et puis voilà, ñu mayaat ko mu nekkaat ci société bi. Donc animateurs yi ñu ngi koy waajal, gis nga affiche bi ñu def, ñoom ñëpp lañ ci dugal.
Waay, gis naa affiche bi waay waay.
Aussi journalistes yi ñoom aussi ñi ngi waajal bés bi, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, am nañ seen mbana. Animatrices yi aussi am nañ seen mbana, voilà.
Macha allah, événement bi chaque année dañ ci doon gis loxo Bijou Ngoné, cette année ci mi ngi États-Unis, mais li ci gënoon a garaaw aussi dañ doon gis ne structure am moo doon gérer tout ce qui est organisation.
Tout à fait, tout à fait.
Lan moo waral ren So Events ñëw, dañoo pousse Bijou indi ko wala lu xew?
Non, puusuñu ko, Bijou mooy 2S, Bijou mooy 2S.
Yaa ngi waaw mooy dëgg. Yàlla baax foofu kaa kii sax
Voilà, ñu ngi koy fon encore une fois parce que ces dernières années waaw voilà jëm 2 ans yi passé, non,
kii ko ah waaw kii waaw non mën nga mag nit mën nga ko pousse ba pare magale ko de. Xam naa ne yaa xew après ñu pousse Bijou
2 ans yi passé moo doon gérer.
waaw waaw waaw
Donc man rakkam laa déjà, sœuram laa et puis collègue am laa. Bi mu daan gérer, ñun ñëpp ku ci mel ni man dama daan ñëw Ñëw jàpp ci liggéey bi.
waay Waay.
Toute la journée dama yoro micro di interview, xool gars yi, parce que 2S la quoi, du yëfu Bijou, du yëfu Sofia, du yëfu Biba, du yëfu Kumba. Donc yëfu 2STV la. Moo tax ku ci ne 2STV mooy def fête, ñun ñëpp ci war a xar suñu tànk tubéy. Ku ci am matériel boo xam ne yow personnellement yaa ko moom, war nga ko mën a indil 2S, parce que 2STV servir na la.
Yaa ko moom waay.
Man personnellement servir na ma, parce que chaque décembre dama fi def soirée de gala ak Wally Seck.
C'est événement waay, c'est vrai waay.
Donc moom bu xewlee, c'est avec plaisir ma am samay matériel yu bees de décoration indi ko, parce que Bijou aussi mi ngi congé de maternité, donc mënul nekk États-Unis di taal anniversaire u 2S.
Waay.
Donc comme ñun ñoo fi nekk, ñun aussi ñu gérer comme mi ngi fi daal, mu mel ni ñun ñoo bokk mbir yi rek, mais voilà.
Ok, mais jot ngeen déggante ci côté link mu placé leen yenn affaires yi comme moo fi nekkoon ak yooyu?
Non, moom xam nga doo ko déranger ku yor bébé.
Ah, mu ngi bëgg ah.
Doo, non, doo ko déranger parce que dafa yor bébé déjà, mais déggante nañu.
Gars yi, est-ce que puusuñ biisu ah?
Déggante nañu. Man maa defar affiche magale bi.
Waaw, gis naa magale bi waay.
Man maa ko defar, man maa ko envoyé man WhatsApp am, mu kontaan ci lool, wax dëgg Yàlla, félicité ma ba laaj ma au besoin lu ma soxla ma def ko signe.
Ah. Macha Allah.
Voilà, comme d'habitude ni ñu koy defee à la télé, ah, entre sœurs ñu defee ko noonu.
Waay.
Mais nii du nekk congé maternité nga koy woo, lii lañ soxla, lii lañ soxla. Donc jeudi bi passé lañ programme anniversaire bi. Donc à partir de jeudi man ci laa nekk sur le terrain ba tey jii nii, ba ci veille bi nii. Donc c'est très normal parce que ku nekk ci congé yore bébé da ngay tal leneen lu dul événement. Ñun ko ñoo ko fi nekkal, ay sœuram lañ.
Waay.
Donc ñi ngi gérer la situation ba mu ñëwaat rek mu gunge ñu ci, incha Allah.
Waay, Yàlla Yàlla baax na, mu gunge leen si. Daaw def ngeen ko 72 heures wala lu ko ëpp. Cette année ci benn jour ngeen jël defandoo lépp. Lan la gafa yi dafa amatul lu fa nekk wala réew mi doxul wala nu mu demee noonu wala da ngeen bëgg indi leneen?
Non, réew mi dox na, mi ngi dox, ñëpp a ngi ci jàmm. Seulement que li tax ma prévoir ak équipe bi ak waxtaan seeg personnel 2STV bi mooy nawet la ñu nekk.
Waaw.
Donc mënoo prévoir anniversaire déjà ci mois de juin, fin juin nga war a def journée, war a ajaat sabar comme ni mu ko daan defee daaw, ay une semaine, 2 semaines pour defaat sabar bu mag, invité yi sénégalais yëpp. Mais bon, comme nawet la ñu nekk, on a préféré joxe heure comme concours la, dafa am ay lot, am na xaalis à gagner.
Waay.
Donc dañuy compter wu selon départ bi nga xam ne moom la membre du jury yi di joxe ci horaire, heure de départ ak heure bi nga xam ne fa la ñu war a arrêté li nga xam ne moom mooy togg yi.
Waay, di joxe waay.
Nga xam ne dina am benn 3 heures de temps boo xam ne bu ñu teelee pare, ku nekk da ngay dugg sangu 2STV, make up, ñu def ëtt bi kii, espace bi yaatu na quoi, esplanade bi, ñu organiser wu benn sabaru tàkkusaan, parce que buñ ko defee ba pare ci la ñuy joxe verdict bi, xool ñi gagné, ñu jox leen seen loo, ñu feetu.
Waay, bañ a tardé waay. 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 Ñu feetu.
Li ci gën a yéeme mooy peut-être mënoon nañ ko gën a yaatal, continuer guddi gi, mais 21 juin ku ne xam na ni Wally Seck dafay def concert, Diagne Events andi ci ak 2STV.
Guddi gi waay. Waay, fête de la musique waay. Waay, Kër Massar.
Donc programme la boo xam ni dañ ko décentraliser, yóbbu ko Kër Massar depuis presque 3 jours ba suba incha Allah.
Ok, ba Kër Massar, ok, macha Allah.
Moo tax ñu tëralee programme bi noonu rek, mais voilà, du dara.
Sofia, su ma la déggee bu baax, donte li ñu doon def yëpp baax na, mais cette année ci da ngeen a génnee ci beneen facette, gis ne li nga xam ne da ngeen ko doon perdre ci temps jaru ko, ngeen teel a pare nekk ci leneen.
Waaw, parce que lépp loo gis temps la, te boo organiser woo rek di nga mën a gérer sa temps, moo gën quoi, parce que boo toogaatee di organiser waat beneen fête lay nekkaat, beneen préparation lay nekkaat.
Waay.
Et puis loolu def ko benn yoon pare ci moo gën. Et puis 2STV ñëpp a koy seetaan, fu waay mën a nekk ci Sénégal, boo toogee en direct, dinañ ubbi direct à partir de 9h wala 10h ci suba.
Waay, incha Allah, toute la journée waay.
Imagine toute la journée ñuy def direct, dañuy ubbi direct bi le matin, direct ba 19h ba 20h, sabar bi bu jeexee ba ñu wax ki gagné. Bu ko defee après ñu mën a xool nu ñu continuer ak waa Kër Massar guddi gi ak Wally Seck, voilà.
Am na ku ma dee ne ma seen anniversaire bi coût bi toll na ci 30 wala lu ko ëpp et poussière ci million.
Waaw, góorgóorlu naa ci une semaine nag lijjanti ay sponsor.
Ci une semaine
Ah, moins de 10 jours, jeudi bi passé.
anniversaire bi gars yi dañ ko doon waaye ay at de wala yow ci une semaine.
Ah, Yàlla baax na, dañu am kii rek, dañu am kii rek.
Sofia nag bu mag la de ah. Ci une semaine nga ko waajal ah.
Dañoo am ay nit yu baax rek yoo xam ne moom ay sponsor yu ñu gëm lañu, parce que moom laa la doon wax sànq, ça fait 4 ans maa ngi taxawal So Events, donc di liggéey ak ay partenaires yoo xam ni bon yomb na, parce que bu fekkee teg nga tegaat tegaat ñu gis sa liggéey, boo ñëwee teg dara rek automatiquement ñoom dinañ xam lii la li tax fi ñu dugal seen xaalis.
Ah. Waay. Waay. Waaw, yaa ngi taxul soo benn si waay. Waay.
Moo tax vraiment biñ leen ko waxee depuis jeudi, vendredi, bon, on a suivi procédure bi et puis voilà, dugg ci dëkk bi, parce que man moom ku ma xam ak sama équipe xam ni man du ma ay PDG yooyu nga xam dañ toog di maquillage ak tegle seen tànk ak yooyu.
Di garaaw garaaw.
Man je suis sur le terrain laay nekk.
Waaw, garaaw garaaw de amul njëriñ de.
Waaw, man moom dama koy jaayante ba mu neex. Waaw, taluma ay yooyu. Bu ma paree nag moom jël sama temps defar ba mu baax, make up, sañ sa takk sama yu baax, daal di toog nekk si jàmm.
Kon suba la suba à partir de
Suba la suba incha Allah.
À partir, gars yi convoqué nañ leen à partir de 7 heures.
Lu gën a baax.
Mais non, ñun
Paco, xam nga la moo ma jaaxal?
Waaw.
dañuy jàng rek, ñun defuñu dara, ñu ngi ci ginnaaw di
Malick, aca vas-y.
Man la moo ci jaaxal.
jàng rek, on est toujours des élèves.
Waaw.
Programme bi li muy rëy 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 rëy, affiche Bijou rek nga ci gis, mais li Bijou doon def fii, gisoo ñu jëli dara indi boole ko ci.
Waaw.
Comprendre ma.
C'est-à-dire?
Dégg, waaw, muy bâche yeeg yooyu noonu, xeet yooyu
Non, loolu posé naa ko question, wax nañ ko léegi, mooy Sow Events bi.
Waaw, mais wax na ko, mais nekku fi, nekku fi, Bijou nekku fi,
Soo event moo ko doon.
Non,
comme elle est pas là, voilà.
Fa yenn nit ñi nga xamante ne dañ doon jàpp ci programme bi, suñu nijaay yooyu ñu doon consulter, est-ce que ñoom aussi ñoo ngi ci programme bi?
Waaw, mais parce que bagage yi bagage su Sow Events la.
Waaw, mais loolu du dara, Bijou ay bagage am sama bagage la.
Bagage yu bees lañ fi gis. Yu bees
Waaw.
Waaw, yu takk takk kay takk.
tàq lañ fi gis.
Ñi ñoo mën a taal réew nag, yéen a doy waar.
Non, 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 Malick fi muy waxee
Waaye bu ngeen xamee ni fii moom ñeeño bu ndaw fi toog rek muy seen jàmm.
waaw, mais nag Sofia, fi Malick di waxee aussi mën nañ ko comprendre, maanaam bagage yi bagage su Bijou lañ fi doon gis, waaye cette année ci Sow Events moo jël tout ce qui est organisation.
Tout à fait, tout à fait.
Bon, parce que Bijou nekk fi peut-être, mais Malick luy jaxase xelam mooy ex Sofia puusul Bijou ñëw toog.
Non mais mais non, mais non, mais non, loolu amul sama esprit sax, am
Ah Malick, loolu nga bëgg a xam? Ah ok.
Mais ana ñoom Mame Ndiaye, invité nañ leen wala invité wuñ?
doxul sama esprit sax. Non, non, man doxew ma esprit concurrente, doxew ma esprit defante.
Waay waay waay, c'est ça.
Yàlla xam ne man yaay Fall laa.
Waay
Li tax ma teg décoration bi événementiel dafa ànd ak li benn ensemble la.
waay waay
Donc bu fekkee da ngay tëgg ay programme di tëgg ay programme, da ngay dem ba benn moment da ngay élargir, da ngay soxla bâche, da ngay soxla sono, da ngay soxla chaise, da ngay soxla tout ce qui est matériaux
waay, si si si.
Mais loolu dañ doon ko gis si Bijou Ngoné, mais loolu dañ kaa gis si Bijou Ngoné.
d'événementiel. Mais man damay def événementiel chaque année. Daaw trois événements laa tëgg.
Ma ne borom boutique mbagg boo gis xol ba magasin moo fa nekk ba leen nit ki.
Déggoo ma de, trois événements laa tëgg. Mun leen maa dugal, da ngeen doy waar ah.
Waaw
Mais bii di ñëwaat année prochaine.
Waaw, donc cette année ci aussi So dafa innové.
waaw. Soo
Donc ci programme bi laa lancé So Events bi.
baax na, déglu leen ko.
Waaw, So Events, donc voilà, So Déco.
Waaw waaw, soo de ko soo traiteur ba mu sotti rek.
Waaw, So Traiteur ñëw na. Parce que dama nekk structure boo xam ni dama dajale lépp au complet.
Waaw,
Package laay proposé Sénégalais yi, def ay gros bras am naa ci, def ay hôtesse, So Traiteur, So Déco, sono, am nañ lépp incha allah comme il faut rek ñu eggale suñu liggéey.
macha Allah. Ah bon,
Di ñaan Yàlla ñu gunge ñu rek,
Concurrence ñoo ko si biir kër gi kay.
incha Allah.
ngeen
Aaw ak ñaareel.
Donc rendez-vous demain.
ñaanal ñu incha allah.
Mais ñoom maam invité nañ leen, ñoom maam Ndiaye Savon ñoom.
Ñi bokkoon daaw invité nañ leen.
Waaw, elles sont injoignables quand même parce que on a tout tenté pour defaral surprise sénégalais, jéem a jox Nogay Kara mbana, mais on a tout tenté de gauche à droite pour xool exactement naka la ñu mënee ñëw bokk, mais quand même il faut pas trop forcer les choses.
Mais waay waay waay, mais sa jaar ngeen aussi tamit ñi nga xam ne daaw ñoo leen fi indi woon pour wax leen ñu contact leen comme Bijou peut-être mun na dox loolu.
Jéem nañu lu ne nag pour am leen. Mooy ñan? Maam Ndiaye yor naa numéro, damay déggante ak moom.
Waaw, mooy yor nga ko, mais xam nga ñoom comme kenn ku nekk ak
Non, non, Maam Ndiaye yor naa numéro am.
woo nga ko mais jëlul.
Fu yor naa numéro, ñi leen jege yor naa seen numéro.
Ok.
C'est-à-dire lenn dafa am, dañuy nangu wala ñu bañ, dañuy jàpp wala duñu jàpp, loolu la rek quoi.
Waay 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 waay, c'est vrai. Waay waay waay
Peut-être aussi dañ nekk ci ay yite et puis comme Nogay mi ngi doog a génn, li ñu bëggoon rek mooy bégal sénégalais yi.
waay, mi ngi doon
Mais moom aussi comme mi ngi doog a génn, mën na am ay mbokkam yoo xam ne dañ naan kaan toogaatal ba si kanam, tënkuwaatal ba si kanam.
waay waay
Mais Mbodia Mbaye moom elle sera là.
waay waay, moom incha Allah.
Waaw, moom dina fi ñëw incha allah.
Sofia, suba
Mais incha allah rendez-vous demain, dina neex, dina yëngu et puis voilà, Sénégal yëpp kontaan, loolu lañ ci soxla.
waay
Sophie mi dafa mel ne bés bi bëggul kenn jàpp ci.
bés bi bëggul kenn
Ay lënk
Maanaam comme
jàpp si.
boppam la nekk, waaw.
maanaam moom dafa bëgg a taxaw dox bés bi, maanaam bëggul kenn, maanaam.
Mais yéen, Sofia leeral na leen gars yi, nee na moom instant bi dafa am yëfu boppam, bâche ak tout ce qui est événementiel.
Waaw, mais maanaam Bijou am na opportunité pour woo ñenn ñi facilement mu sotti.
Waaye bisu rek ngeen fi mën a tudd, yéen ñi def ba Sénégal bari na, bisu ngeen bàyyi bisu mu tëgg États-Unis di nàmpal doomam.
Waaw, mais Sofia nee na moom Sofia nee na yor na numéro ñooñu. Sofia nee na ngeen bàyyi Bijou, moom yor na numéro ñooñu.
Bàyyi leen bisu, bisu sama sœur la, sama xarit la.
Ba suba ak jàmm.
Mooy magale xew mi, attention,
Malick Sy
Wuy ma ba suba
ah,
mooy magale xew mi.
ak jàmm.
magale à distance.
Aha.
Donc da nga koy woo wala?
Ay seytaane ngeen.
Appel WhatsApp, appel WhatsApp. Donc demain incha allah.
Waa, demain rendez-vous biir 2STV, ça sera en direct à partir de 10 heures jëm fi nga xam ne moom mooy 19 heures bu ñu posé guddi gi Kër Massar jël ak Wally Seck.
Waay, incha allah, waay waay waay.
Mais en tout cas dina neex et puis am na ay cadeau yu baax, cadeau yu riche, am na enveloppe bu duun aussi pour gagnante bi incha allah.
Dina neex. Waay. Ah, kon Yàlla baax na.
Waaw.
Donc demain incha allah.
Waa, di gërëm staff bi yëpp déjà waa 2STV parce que ñoom aussi vraiment boobu ba léegi gis nañu de gauche à droite les encouragements.
Waay, ay jàmbaar lañ waay.
Suñu kër la, bu ñu amee ay bâche wala ñu am leneen dañ ko fi def par force la lool parce que dañu may loxo, ñoom ñoo tax lii am.
Waay waay waay.
Donc bu ñu may woon loxo may ñu fit, ñun du ñu sañ a am fit bay dem di investir di jënd ay matériaux de décoration ak yooyu noonu.
Ndeysaan.
Moo tax lu ñu am rek dañ koy def fii, et c'est avec un grand plaisir de le faire vraiment. Di gërëm 2STV, di gërëm staff So Events bi yëpp. Gis nga sama naar bi nga xam ne daa muuru Ibaadu ak journaliste yeeg Kumba ak ñoom it seen Fatou, maman et tout le monde consort, góor ñeeg ñoom ñëpp, di leen gërëm bu baax. Le travail continue.
Donc gars yi, rendez-vous demain incha Allah fii ci 2STV. Yëg ngeen nag li nga xam ne moom la Sophia wax, mu doon jàmbaar aussi tamit. Sénégal li lañ bëgg, ah, kenn ku nekk rek la nga mën da nga ko war a wane fi nga nekk. Donc suba incha Allah ngeen bàyyi xel ne fii tamit 2S dina def direct, waaye ñun tamit aussi dinañ dugal suñu compte, ngeen partagé ko.
Vous êtes tous invités.
Jeex na kon.
Donc fii seen kër la. Ku bëgg ñëw na nga ñëw. Amul interdiction, amul dara. Voilà, bu ngeen ñëwee seen accréditation dinañ leen ko jox, ngeen jëw jël seen temps yéen doog ñun. Ñu kafoore añ ba suur.
Loolu neex na.
Ambiance.
Kon ba suba.
Seen yëf la.
Jaajëf.
Incha Allah.
Incha Allah.